Alima, essayel woor ko.
Dama koo amee te musuma daaneel, maa ngi am ay avancement, mi ngi tane, mi ngi wér.
Macha Allah.
Yàlla dafa ni woor ko. Demal ba 1 heure, dem ba 2 heures, 3 heures, nga dem ba xam ni mënatoo ko, bul tënku ci médecin bi, tënkul ci yow sa yaqin, parce que alima sabab lu leen te bu leen sukkandiku. Boo demee ba 3 heures nga xam ni yow yaqin ni mënoo, yaa ngi gaañu, Yàlla ni la dogal. Parce que am nañu Yàlla may ñoo xam ni weeru koor Yàlla nee na leen dog leen bés yi. Fa in kuntum wa in kuntum ala safarin, boo nekkee ci voyage Sénégal Amérique am décalage, nga départ Sénégal heure boo xam ni sa heure day jaxasoo, yaa ngi dugg ci sa bëccëg ak guddi jàmbur, mënatoo gérer heure yi. Xoolal Yàlla ni mu civil, ni mu mënee jàngale. Wa in kuntum ala safarin, bu ngeen nekkee ci tukki te décalage day am, dootoo xàmmee heure yi, Yàlla ni la bés bi dog ko, may naa la ko. May gi ma la ko may mooy nga dog ko dem sa voyage, waaye bu koor gi jeexee nag ma ko fay.
Nga fay ko.
Waaw. Ñun Yàlla ak lan mu ni aw ala maridin, wala nga feebar, feebar boo xam ne mu lay leer ni bakken nar na cee xaj, Yàlla ne la dog ko, fa iddatun min ayamin uxar, bu koor jeexee nag mën ngaa woor yeneen jour fay ma ko.
D'accord.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Dinaa la wax lu yéeme ci kanam.
Oustaz, ci biir weeru koor, jigéen ñi nga xam ne par exemple ñaari jigéen yi, jigéen bi wann lor ak jigéen bi nàmpal, Sénégal jàpp nañ ni boo wannee lor rek woor wàcc na la, bu dee da ngay nàmpal itam woor wàcc na la.
Benn la ci koor war wàccul.
Ah bon?
Ñoom ñaar ñëpp.
Toll ci diggante.
Waaw.
Woor da nga koy def parce que dañ naan dañuy bañ nga lor xale bi nekk ci sa biir.
Waaw, boo lekkul nu xale bi di amee lu mu lekk?
Kaay ma wax la dara. Naan kat xale boo gis ci siitaatu la tàmbalee, mooy biteel yi bàyyam bàyyi. Bu génnee de moom lay profité di ko naanantu, desit yooyu moo koy def naan kat. Li ci sa biir alima yaa koy tàmmal, yaa koy tàmmal, parce que koor woor nga ko, keneen woor na ko, keneen woor na ko, lépp fii la. Parce que Yàlla dafa ni boo feebaree mais nattal ba noppi ba xool ba xam mën nga koo woor, parce que dafa am lu golo am.
Mooy?
Am lu gileem am, mooy dañuy denc seen poche yi lekk. Boo gisee mooy waral ñu def nii seen bëñ yi.
Waaw.
Doomu aadama dafa am poche réserve. Robinet tëj, réserve bi dese ndox. Way jur biiram dafa am réserve. Bu lekkee xëdd ba noppi, réserve boobu doomam par cof la ciy dund. Parce que li ndeyam dundee yépp mënu koo lekk ci distance bu gàtt boobu.
D'accord.
Parce que li muy soxla Yàlla daf koy segg. Muy ñam par toq di ko dundee ba ngoon jot, way juróom ndogu mu amat renfort. Bu ko defee nag tàmm bi way juróom di tàmm koor ci biiram moom lay nekk nature ba bu màggee koor dootu ko jafe. Mais lu tax yonent bi ni murru digal leen awlaadukum seeni doom bi salaati li salaati ci julli bi sabi bu ñu amee 7 at. Yonent bi ne sa doom fu mu amee 7 at insister ci muy julli, wadribuhum na ngeen leen dóor bi ashara bu ñu amee 10 at. Xoolal pour jàngal ko, te pourtant l'islam a ngi lay xaar à l'âge de 17 ans. Mais 7 ans rek yonent bi ni digal leen leen.
Tàggat la.
Parce que dafa bëgg cër yi tàmm ko.
Pour ñu tàmm ko.
Waaw, mais waxul dóor yu metti, wadribuhum julli li ashr bu ñu amee 10 at. Léegi nag mu dese ko 7 ans. Biir 7 ans yi fekk yow intégré nga, intégré na ci julli fajar, ci julli tisbaar, ci julli tàkkusaan, ci julli timis, ci julli gee. Am na koo xam ne julli fajar du problème am, mais am na koo xam ne bu koy def ñaari yoon di am tension. Tension ci saa si lay am parce que amul.
Oustaz, nelaw yi, nelaw yi.
Waaw, parce que mais Iblis, Maam Sidi, Iblis dafa am dégg.
Nelaw. Fajar dafa yéeme de.
Iblis day bàyyi ba paa bi nekk ci jumaa ji ne allahu akbar, allahu akbar, nga dem bay waaj a fuddatu, mu raayal la sa suufu tànk yi.
Foofooy neex.
Nuggal yaramu waaji.
Kon
Nuggal yaramu waaji wala mu nuggal yaramu soxna si, xëccaatal la mbaaj mi nànk.
Oh waaye oustaz, yaa ngi wax waaye.
Boo jàmbaarul melo.
Waaw.
Fajar seetlul kuy jug fajar da ngaa fel sa mbaaj.
Dëgg la waaye.
Dëgg la rek.
Waaye kenn yorul say tànk.
Dëgg la.
Foofu Iblis dafa ne Yàlla dinaa poñe jaam ñi. Yàlla ni ko ilaa ibadika muxlisin, ba mu des sama jaam ñi nga xam ne ñooy sellal. Nga poñe Iblis, poñe nga poñe jëkk ba caag rek Yàlla dimbali la nga fel. Ndax inna sheytaana yajri ala al insani majriya dammi. Gis nga meloo ni sa deret di dawee ci sa biir yaram, noonu la Iblis di dawee ci sa biir yaram. Cër bu ne daf koy daw gàllankoor ko. Ne la wuy ma da nga doon football démb, sa cër yi benn nangul gérer, tëddal. Instant yi mënoo dara mbay, tëddal.
Dëgg la.
Nga ni wala wax nga dëgg. Gis nga tëdd boobu moo la yéemi di nga yow ni sa të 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 te gis nga laxdar yu.
Waaw.
Nee na li salaati nuurun azimun, nee na julli dafa am leer gu rëy, tushriqu bihi qulubul musallina, julli day naatal xolu jullikat. Waaye attention de, wala yanaaluhu ilal xaashiun, nee na kuy toroxlu rek. Alima dafay am ñoo xam dañuy dem ba julli day nekk xalaawa ci seen xol buñ taxawee di julli. Parce que Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa ni personne jaamuwul Yàlla, mais personnalité mooy jaamu Yàlla. Nga ni allahu akbar, jug taxaw di xool ci kanam, nga ni yoonu yow mal xiyaama ngi nii sama kanam.
Addunaa ngi nii ci sama ginnaaw, malaakal mawtee ngi nii ma tiim, fii ci suuf si laay dugg, aljanaa ngi nii sama ndeyjoor, safaraa ngi nii sama càmmoñ. Loolu la nit di xalaat ci biir julli ba julli gi pare.
Oustaz, fii julli ñun dañuy xalaat suñu bor yi ñu amee ak ki ñu war a jox xaalis de.
Ah waaw.
Man yenn saa yi ma kàbbar julli nii fekk maam Sidi sama géer la war na ma jox fii yónnee ma yónnee ma firi.
Mais yow man mi dem ma dem kër Soxna Fall.
Man ci biir julli gi yëpp firi laay xalaat.
Barki Rasulullah.
Ndeysaan.
Oustaz, ñun yooyu lañuy xalaat de.
Soxna May Karim noonu la ma defoon de. Alima, soxna May Karim.
Mais léegi loolu la moo la
Damay sëlmal.
Ay soxna May Karim moo may seetaan ci télé bi ba yaramam daw, mu lijjanti sama numéro ci Papiska bi fi newoon.
Papis ka réalisateur.
Alima, yaakaar naa sama capital journée boobu 1500 la may julli gee.
1500.
Xam nga lu garaaw?
1500.
Mooy sama capital, waxuma national de, international.
Intérêt réuni.
1500.
Waaw, xam nga léegi nit dina am capital national ci poosam, am lu ne ci banque am, mais sama capital international 1500 la.
Waaw. Waaw. 1500 la woon.
Alima, may julli gee, julli ba sëlmal, gis benn numéro buy insister, ma ni allo, mu ne asalaamaaleykum Mouhamed, na nga def? Mbàkke, man la soxna May Karim. Ma jàmm sante moom, nuyu ko, mu ne ma maa ngi lay seetaan sama màggalu maam gi. Alima, ñu jàmm sante, mu ne ma numéro bi am na kooku ki ni yónni. Ma ne ko waa ndeysaan, am na ko kay, am na ko kay, am na ko Mbàkke, maa ngi lay ziar, wallaay am na ko ndeysaan, am na ko. Alima taxaw ci am na ko gi pour mu xam ne am na ko.
Pour mu xam ne am na ko.
Waaw, am na ko, am na ko, waaw, baax na. Mu ne ma waaw, incha allah dinañu déggante.
Mbàkke.
Alima, ma dindi silencieux bi, bàyyi téléphone bi pour
Pour dégg teng
Te yaa ngi ci sijaada bi.
dégg. Noo du def tañ de tong.
tong.
Waaw, teng mooy say xarit, mais tong mooy xaalis. Sonnerie yi duñ benn de. Ali, foo déggee teng rek xam nga ne message baalu àq la, mais foo déggee tong xam nga ne message xaalis la.
Wallaay.
Alima, ma teg téléphone bi, xam nga lu garaaw? Kabaar safa, xam nga safa war mu kii safa ak witar.
Safa ak witar.
Safa bi laa dóor allahu akbar. Xam nga diggante safa ak witar waroo faa dugal wax, day taqaloo.
Waaw.
Alima, ma kabaar sabih isma rabbika al-a'la allazi xalaqa fa sawa wallazi xadara fa hada wallazi, dégg tong, ma def nii wallazi axrajal mar'a fa ja'alahu husaan ahwa.
Xool.
Alima di gis ay zéro yu romb rek, ma ne sa nuqri'uka fala tansa. Xool, gis cinq, gis deux,
Xam nga nag.
Di cinq.
gis deux, 250 000. Waaye li neex du loolu de.
Zéro yi di bari rek.
Rek mooy rëppatal saar bi fane soro sara lazi xool ba saar bi jeex pour rëppatal, parce que xule al kaafiruuna dama ko cee war a dolli, te tant que xooluma li traversé. Xam nga temps yooyu day Samsung moom day san daa civilisé nu mu lay bindalee, moom day diri muy dem.
Waaw.
Bu dee sunu iPhone yi nag da koy message ci kaw rek bàyyi, te bu dee Samsung day diri bind mi. Xam nga bàyyi nga xel loolu.
Waaw.
Waaw.
Alima, xule al kaafiruuna bi rek maaj ko bismillahi rahmaani rahim, xule al kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wa antum aabiduuna maa a'budu wa laa ana aabidu maa a'budu wa antum aabiduuna allahu assalaamu aleykum rek xool gis 250 000, ma def nii allahu akbar, allahu akbar. Xam ni witar bi jaratul yàqum.
Teg ci witar gi.
Bismillahi rahmani rahim, parce que amatuma envie pare ci julli gi.
Ndeysaan.
Arrahmani rahim, 1500 alim, 250 000 francs ci yow guddi gi nga xam ne wërsëg daa yaatu.
Maanaam sa xel dal na.
Arrahmani rahim.
Te bu ba ma julli tàkkusaan de bi ne suba la tabaski.
Waaw.
Papa Kora Fall woo ma.
Ah waaw, koramen
Damaa sëlmal.
nga ne
Booba mbay jaay naa ba jeexal bëgg lu ma jëndee boisson dem sama kër yaay tabaski ji.
billahi
Ma jékki-jékki sama téléphone ni mu tege nii gis Kora Fall ma ne salaamaaleykum.
ba da ngay réer.
Ma paree dama kàbbaraat.
Waaw, mil
Ak
soxna Fall moo am dëgg ci yow jo xam.
Kora Fall baadoo la moom xam ne
Mais oustaz.
mais maam Sidi loolu jar na lu ne.
Mais oustaz, Alima laaj na lu am solo oustaz. Mu jigéen ñi nàmpal oustaz, jigéen ñi nàmpal ak jigéen ñi amee ñu ñi ëmb.
Xaalis mais nañu woor.
Parce que tamit c'est important, ñu si bari duñu woor oustaz.
Waaw,
Ñu si bari duñu woor.
mais nañu li lu tax yonente bi ne as-suxuuru baraka, nee na xëdd barke moo ci nekk, parce que li tax barke nekk ci mooy tey boo xëddee da ngay am benn énergie bu avancé.
Mais am na ñoo xam nag pourtant bu ñu xëddee daf leen di xiifloo. Par exemple ku mel ni man su ma xëddee su ma xëyee damay xiif.
Daf
Te biir bi day xoos.
Damay xiif damay xoos da ngay sonn en fait.
man bu ma xëddee damay xiif, damay obligé heure xëdd bi man naan café ak limon, comme ni may def habitude di ndékki. Bu ma naanee café ak limon damay naan ndox bu baree bari ndax damay bañ mu sonal ma. Bu ma naan ndox jeex na, journée bi yëpp mën naa am énergie bi. Te alima, loo gis ci àdduna xel la. Bi ngay xëy départ nga ni est-ce que awa mu ngi seen TV, xaaral ma wax ko dama defaral café, xaaral ma wax ko dama defal nangam.
Waaw. Pour ndekki bi c'est vrai. Dëgg la.
Léegi mémoire boobu effacé wu ci damaa war a ndékki, moo tax doo ko tal. Xoolal bi ngay xëy si, pourtant da nga maa woo automatique, ma daw tararat wàcc, parce que xam naa ni waruma ndékki, xam naa ni waruma xaar, damay daw automatique ñëw télé.
Dëgg la.
Mais bu ma ndaroon ñëw ni alima bu dee awa mu ngi fa ne ko na ma may café, waay may teel def sama bopp ni naanaguma café.
Dëgg la.
Léegi nag def bi ma ko def sama bopp moo may sonal. Mais jigéen ji war a nàmpal Jamono ji mu nekkee ci.